Wu tedd ba nga ko niru. Mënuma waxtaan ci moom, moo tax ren laa jëkk a waxtaan ci bisam, ndax mënuma ko. Moom dama koy dund, dama ko xam. Moom mooy Serigne Touba. Doonul Serigne Touba, dafa doon Serigne Touba. Serigne Touba da koo téye waxtu suba ba nodduk tisbaar, sotti ko ci kawam. Lépp Serigne Touba ko ko xamal, te booba dalagut jàng. Daf koo téye, lam ko jëkk a defal mooy tàngalal ko attaaye mu naan. Mu ne ko: "Xam nga lu ma ci jubloo?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Dama bëgg nga xam tiraanga." Lu ne tekki nañ ko Sëñ Touba bisu keroog, won na ko léppam, won na ko ni muy binde, won ko ni muy jàngee alxuraan. Sëñ Issa Diène sax ñëw nañ yëgal ko Sëñ Touba, mu ne na agsi. Sëñ Souhaïbou bu xammi na ko, te booba dalagut jàng. Mu nekk ak moom ba yàgg, mu ne ko: "Demal fab kees gee, fekk ay xalima ak i daa ñoo ca nekk." Sëñ Souhaïbou bu jóg jëm ca fab ko. Sëñ Touba ne ko: "Tegaatal fi suuf." Mu teg ko fi suuf, mu ne ko: "Del wax bisimilah soog di fab, te booy tagati dara del wax bisimilah." Mu fab ko topp ci moom. Sëñ Touba di dem di waaxu, Sëñ Souhaïbou bu di dox jéego yu xat, Sëñ Touba raw ko, mu réer ci biir kees yi. Sëñ bi dëppaat gis ko, na ko: "Waaxu sil." Mu topp ci moom, ñu dem ba ci néeg, sëñ bi toog, ne ko: "Teg ci." Mu teg, mu ne ko: "Néew ma la woon looy waxati dee la wax bisimilah, fobal." Mu yëkkati, mu ne ko: "Waxal bisimilah." Mu ne bisimilah, mu teg. Moom te lu mu ko wax da koy wax dénk ko, dénk ko. Sëñ Touba du wax dégg nga, dénk ko lay wax. Yooyu yëpp mu fàttali ko ci Sëñ Touba, di ko xam. Waxtu yi muy nuyoo sëñ Issa Diène, sëñ Souhaïbou bu nee na mi ngi laxasu ci gannaaw sëriñ bi, di fo ci gannaawam. Am na ñoo xam ne Sëriñ Touba dana ñii sama doom lañu, sëñ Souhaïbou bu nag moom dana kii sama bàyye. Mu wax ne am na fu sëriñ bi tooge di bind, muy xool cëri sëriñ bi, nee na mu rafet ci moom lool, waaye ay fel, ay fel sam sëriñ bi ba gisatu tànki sëriñ bi. Muy koo xam ne yontu Yàlla Souhaïbou mi ko Sëriñ Touba tudde, Sëriñ Touba lu mu def du neen. Moo tax Sëriñ Souhaïbou, wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata, mi ngi dund, dund Sayyidina Souhaïbou. Dafa am lu ko tax a dem, dafa am lu mu bañ a fekke mu dem. Loolu am. Loolu nag Sëñ Touba moo ni mel. Damay jaaxal bu fekkee ne nangu nañ ku la jàngal école ku ne nga ne sama sëriñ, ku la faj ku ne nga ne moo ma mën a, moo ma may ak wér, ku la jàngal métier ku ne nga ne moo ma xett li. Te nag bu ne Sëñ Touba, Yàlla ak Sëñ Touba, ñu ne danoo bokkaale. Bokkaale wul. Sëñ Touba tawxiid la jëkk a def ci noonu. Tarbiyatu mooy fi ñuy jàngale nit imaanu billah, loolu la jëkk a def ci noonu. Mu wëlbatiku tarqiyanu mooy fi ñuy defee ci nit lislaam, moo xam na muy jaamoo Yàlla. Mu dellu def ci noonu lixsaan, ndax boo gëmee Yàlla di jaamu Yàlla te njistal sax ak bëgg àddina, Yàlla du ko nangu. Mu defar nu ba nga xam ne lu nu def Yàllaa tax. Kon noonu ay mu'minuuna, muslimuuna, muhsinuuna lanu, du nu ay mushrikuuna. Waaye nag Yàlla ak diw moom mi ngi ci alxuraan, ndax sunu Borom moo wax ci alxuraan ne su ngeen doon wax ne li nu Yàlla ak yonent bi jox doy nanu, danaa leen dolli. Yàlla ak yonent bi lim nu jox doy nanu, kon day mel ne Yàlla daa joxe, yonent bi joxe. Fu nu teg Sëñ Tuubaa Yàllaa tax, foofu weesu nañ ko. Yonent Yàlla Isa, sunu Borom daf ne bu àllaaxira danaa ko wax ne ko ndax yow ñii di wax ne Maryama Yàlla la, yow it Yàlla nga, ndax yaa leen ko waxoon ci àddina? Yonent Yàlla Isa ne ko: "Man de la ma digaloon laa leen wax, dama leen ne Yàlla kenn la, na ngeen ko jaamu. Ba may dundit loolu laa leen daa wax. Bi ma fa jëlee nag lañ wax sama gannaaw, sama yoon nekku ci. Su la neexee nga mbugal leen, su la neexee nga bàyyi leen." Kon kooku dafa défendre boppam, waaye défendrul aw nitam. Xeebu ma ko de, damay leeral leen. Sëriñ Tuubaa nag moom du ñu waxanteeg Yàlla, défendrul boppam, défendrul it ay murit képp, jullit ñëpp la défendre. Daf ne: "Yow sunu Borom, maa ngi lay ñaan fii ci àddina nga may jullit ñëpp jàmm, bu àllaaxira itam li ñuy wax njàqare ak tiitaange nga xajjil leen ko ba nga xam ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Te it dama bëgg bàkkaar yu bari yi ñuy def bu leen ko jàppee, ndax ban bi nga leen bindee, ban bi mooy sobe."
Moo tax ñuy bàkkaaru. Waaye ruu gi nga jële ci sa bopp moom laab na te bokkaaliwu la. Sëñ Abdou Samad, damaa xamut gan xasida la, dafa am ku ne: shaxsun takannafahu suraya wastara fal jismu kuwina min xasiisi alqirmidi wa ruuxu kaana nushuuhu wa nuzuucuhu min dalika almalai alaliyi alamjadi fa yaxinnu zaaka li ardihi bitasafulin wa yaxinnu za li samaihi bitasaudi walmaru baynahuma maxaafata furqatin wa nawa qazuufun fi lmuqimi almuqidi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Dafa am ku ne nit Yàlla da koo bind ci yaar: ban bu jóge ci suuf ak ruu gu jóge ci Yàlla. Bu ko defee nag, ban bi moom lim jóge ci suuf tax lu ñaaw rek lay def, ndax day dellu ci cosaanam. Ruu gi di yëkkatiku di def lu baax rek ndax bëgg a dellu ci boroomam. Su ko defee nit ki nag ne ci diggante bi, lee di ko ñoddi, lii di ko ñoddi. Moo tax Sëriñ Tuubaa loolu la wax sunu borom ne ko bu leen jàppee seen bakkaar yi, ndax yaa leen liggéeyee ni nga xam ne ban ak suuf bi mooy indi loolu, waaye bokkaali wuñ la. Kon nag mooy gi nga xam ne buñ la ko defee du la wàññi dara, bu leen ko jàppee. Njëggal gi nga xam ne boo ko dencee kenn du xam ne am nga ko, may leen ko. Te sunu borom tabaraka wa taala, Sayyidina Isa bi mu layalee boppam la ko ca Yàlla tegal de ko kon nag yaag sëw nit, ginnaaw xam naa ne noonu rek la demee, jéggal naa leen te da ngeen di tàbbi àjjana. Kon nag Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñëpp la aar, layal leen, yaakaar naa ne fu ñu fayekee danañ ko fay. Dëkkam bii di Touba itam dafa am téere bu ñu wax al bidaaya wa nihaaya, Abul Fida Ibnu Kathir moo ko def. Al juzu thani, paas bi nga xam ne 78 la, lii bay wax ca la ne yonte Yàlla Isa dafa laaj si Yàlla ne ko luy Touba? Mu ne ko Touba garab la goo xam ne maa ko jëmbatal sama bopp, léppam àjjana la, xetam day mel ne misk, cakkaam mel ne junjeer, ku ca naan dootoo marati mukk. Yonte Yàlla Isa ne ko damaa bëgg nga nandal mu ci. Mu ne ko mënta nekk, dafa am yonant boo xam ne kenn du ko ca jëkka naan, am waa këram ñoo xam ne kenn du leen jëkka naan. Yow nag duma la rey, dama lay yéegal fi man, su ma demee ba ci mujjug jamono ma delloo si la àddina, ndax nga dajeeg lenn ci waa kër yonant boobu ma lay wax. Su boobaa da nga gis ci ñoom kiimaan, da nga leen dimbali ci noonu Yàlla ya ñuy dajal ci jamono, nga xeex ba ñuy xeex ak ñoom. Waxtu woowu nag bu boobaa ñooña da nga gis julli jot te duñ julli, ndax dañoo weesu foofu. Tey yonent du dikk seen gannaaw, gannaaw seenub yonent. Mu ne ko dama bëgg nga mosal ma tuuti ci ñooñu. Mu ne ko dey xeet lañu woo xam ne seen kilifa Ahmadu la tudd, ñu am yar la ñuy doon, ñu teey la ñuy doon, waaye man Yàlla dama yëkkati seeni daraja ba dañoo yem ak anbiya yi ay daraja. Danaa leen tàbbal àjjana ndax dañoo fonk di laa ilaha illa allah, dañ koo fonk, ca laa leen di tàbbalee àjjana. Boo demee àjjana ñoo cay gën a bari. Loolu mooy noonu. Mu am nag loo xam ne danoo war a delloo Sëriñ Tuubaa njukkal, ndax dafa am lum nu defal. Dafa wax ne yéen sama ñoñ, bu leen jàq, bu leen tiit ci àddina ak ci àllaaxira. Danaa leen defal loo xam ne buur du leen gën a rafet lu muy sol, buur du leen gën a neex lu muy lekk, buur du leen gën a rafet fu muy dëkk, te kuy rey buur teggi leen. Loolu nag dafa am njukkal lu ko war a delloo, mooy bañ koo booleeg dara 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 dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.